Benn xale bu jigéen boo xamante ne nii mi ngi tudd Maa Jigéen Njaay, moom nag moom moo doon louer appartement yi. Donc gis nga li nga xamante ni nii bi ñu ko jàppee mooy ba mayaat ko sursis, dafa amaat beneen dossier boo xamante dafa dal ci kawam. Dossier bi daal, ngoone boo bëggee dégg dëgg, bi ñu xoolee seen téléphone yi, waaw, gis nañ fa li nga xamante ni moom mooy ay vidéo, ay discussion yu wane kat dañuy jël ay jigéen, ay xale di leen dugal ci réseau lesbianisme. Loolu mu nekk loo xamante ni lu doy waar la.
Kan la ci xaritu Binta ba?
Waaw, kii nga xamante ne nii moom moo doon louer appartement bi, moom Rufisque la dëkk.
Ah, ki li yoon appartement.
Appartement bi. Donc bi loolu xewee, ñu bari ne comme dossier boobu jugaat na, comme Binta ñi ko ci doon tudd. Te Yàlla bu mu am, ban jàngat nga amaat à chaque fois, chaque semaine rek ñu andi ñu li nga xamante moom mooy dossier lesbienne ci rawatina ci ay jigéen, ngoone?
Waaw, dossier lesbienne yi.
Waaw.
Xam nga loolu, Abdou, nekk na fi loo xam ne yaakaar naa ne seen arrestation, xam nga pare yenn saa yi boo xoolee nit ki comportement am rek, da ngay gis lu bari. Te Binta mécanicien dafa am loo xam ne daloon na ko fi ci réew mi, macha Allah, muy arrestation bi ak ay moromam ci appartement boobu nga xam ne moom lañ leen fekkoon. Te après gisaat nañ ko ci beneen live, muy wax kii di yaayam ñëw di nangu téléphone bi, tere ko ci saa su ne. Mais xale yi dañu xoolaat seen ab seen melukaan ci saa su nekk. Dossier lesbienne yi, xam nga fan yee passé waxoon naa la ko, may naa la dossier lesbienne yi. Lesbienne yu bëri ñi ngi jóg di uti ji ay naan ñaan.
Ay ñaan, waay.
Léeg-léeg moom newoon naa la ñi ngi jóg di uti ji ay ñaan ndax buñ leen ci tudd ci saa su nekk. Parce que góor jigéen gu ne léng nan ngay solee ay t-shirt ak ay casquette, ñu sox ñu wax rek. nga sol jëngal di dawal ay moto, buñ la waxee nga naan kuuta, buñ la waxee nga naan yee booy.
Ay xale yu ndaw
Jiital sa caleçon bu xasaw ci jigéen ñi.
Gisoo convoi màggali jigéen ñi ñoo
Dégg man dama waaru. Yow jigéen da nga war a saf jigéen, waaye yow jigéen ñoo xam ne tey ñii ci lesbienne la ñuy dëkk. Parce que lesbienne li ma lay wax dafa bëri façon. Am na padre, am na madre. Dema.
Waaw.
Am na padre, am na madre. Parce que boo xoolee ñoom padre yi, ñoom ñoo jël seen bopp ay jigéen yu ne léng, comme ni góor jigéen ñi nekkee ay góor di jigéen jigéen lu di xeesal ak di sole ay mbubb ci saa su nekk. Kon am na ci jigéen ñi nga xam ne ñooy jigéen jigéen lu, ñooy góor góor lu, sol ay t-shirt, def ay rasta, ay dërëj, boo leen rombee ñu naan la yee booy.
Loksu.
Loksu, jël seen ween yi takk ci ay élastique ba safuñu jigéen. Yor seeni loksu, sol seeni caleçon yoo xam ne yu forox toll mel ne ay nitu sumbara. Seen caleçon yi koo ci romb rek dañoo jël seen bopp defuñu leen ay jigéen.
Ay jigéen, waaw.
Jël seen bopp def seen bopp ay góor. Parce que ci loolu la ñuy yëngu.
Dëgg la.
Parce que dañuy am ay gel, seen gel yi ñooy maadare, ñoom ñooy padre yi ñiy sol yére góor. Léegi nag ñu mel noonu tey jàppoon nañ leen ci ab drogue ba, drogue ba sax carbonate baa leen sauvé.
Moo leen sauvé de, waaw.
Affaire lesbienne ñu jël weddi ko teg ko fële ne ñoom duñu lesbienne. Tey ñi ngi noonu, kenn ci nga xam ne moo bokkoon ci arrestation tey jàppaat nañ ko ci ab réseau boo xam ne day jël ay yeneen i xale yoo xam ne tey dugal leen.
ñi Inventé ay message comme ñi ngi koy waxee.
Waaw, ñiy message ante ay message d'amour.
ay Bisous ak yu ke.
Caq dagg na daal, Abdou, boo bëggee dégg dëgg, caq daggati na rek. Waa lesbiennes yi ñoom lan mooy seen problème?
Jaaxal nañ ma de, wax dëgg fa Yàlla.
Lan mooy seen problème ci jigéen ak jigéen, ci góor ak góor? Lan mooy seen problème ci saa su ne bay jëlaat ay xale, sa moroomu jigéen nga mën koo xool di nobante ak moom? Parce que dañoo jàppe seen bopp góor. Parce que xoolal, boo xoolee style yi ñuy solo, xoolal lii t-shirt ngay sol, jàpp sa bopp bi lox ko, doo takk jaaro, sol jëngal, di daw di dawal li nga xam ne mooy moto, sol ay t-shirt, doo waxu góor, boo waxee nga naan yee boy dangeen dem ça va, di waddali ay tubéy, def ay façon yoo xam ne bindéexi ñi seen yaay yi sax laa yërëm. Nañ woddu ji wala ñu toggi, ñaan nañ Yàlla bis am jëkkër, ñu xoolaat seen bopp, xoolaat seen comportement yi, te xam ne ay jigéen lañu. Li may wax góor jigéen ñi rek laa leen di wax. Leen la jànju yii ñoo war a régler seen bopp, këppante xaar mu ñàkk nga jot plaisir, këppante googu tey buñ leen xoolee ba ci biir saytu leen. Wàllum si daa war na ci mën a génn de.
Am na sax koo xam ne da cee am jëkkër, mais nee na xaalis moo ko dugal ci loolu.
Ah, parce que lobby bi la. Abdou, lobby bi la ci saa su ne. Parce que chaque jour ma ne la góor jigéen ak lesbienne yooyu noonu yëpp même lobby bi la. Parce que lan moo waral loolu? Xaalis moo nekk ci biir. Ñoom ñëpp tey bu ñu demee tey bay giwinante, di këppante xaar mu ñàkk, xaalis lañ ciy wut. Xaalis dong leen ciy wut. Am na réseau bi comme ni ma amee réseau góor jigéen ñi, ni ma amee réseau bu mag boo xam ne tey moo nekk extérieur. Loolu tey ñu topp ci tey ba jàpp ñoom Pape Cheikh Diallo ak consort. Bu ñu ko toppee noonu la réseau boobu, réseau lesbien bi amee. Ñu nekk ay xale ndaw yoo xam ne ñoo leen jël, dugal leen ci biir, former leen ci, def leen ay lelle, ñuy wër di këppante, yàq seen bopp, ñii di sol ay yére jigéen, ñii di sol yére góor. Parce que boo xoolee noonu lesbienne bëri na façon de.
Giwin yi bëri nañu façon. Boo xoolee seen jeg gel yi ñooy jigéen ñi. Ñi nga xam ne ñooy tay baasu wala ñooy jëpp, ñoom ñi nga xam ne léeg-léeg nga gis ñaar ñi ci romb te fekk ay couple lañ.
Ah bon?
Ah waaw.
Da nga yaakaar ne ay xale la.
Léeg-léeg nga yaakaar ne ay xarit lañu, fekk paa dere ba ngay gis mu ànd ak maa dere ba. Maa dere ba yore saagam, paa dere ba teel ko saagam, ñu ànd di dox ci mbedd, ndekete ñii ay couple lañu, ay jëkkër ak jabar la ñu nobante, ay far ak gel la ñu nobante. Boo leen gisee teg leen ay xarit, fekk ki féete góor mooy jëkkër ja. Te ni muy amee ñuy làqu di def ay mariage yu góor jigéen, noonu la ñuy làqoo di def seeni mariage yu lesbienne, di nobante ka di takkante. Kon lii gendarmerie Kër Massar da cee gën a war a gën a mën a veiller. Bàyyi leen xel bu baax a baax, parce que lii baaxul. Ay xale yu ndaw day yàq société. Ay xale yu ndaw day yàq sa àdduna. Parce que boo duggee ci lesbienne, dugg ci góor jigéen, tey mooy indi tox yàmba, mooy indi drogue bi.
Tout à fait waay.
Ndax gis ngeen ba ngeen dajaloo ñoom ci appartement la lañ doon jënd. Drogue la ñu commandé woon. Ñu livré leen lan? Pëndax meew xaw ma wala bicarbonate. Nañu jóg ci seen bopp. Jigéen ñi di sol jigéen yëre jigéen, jigéen ñi di sol yëre góor lañ fi njëkk a war a njëkk a interdit. Nañ leen ko interdit. Na ci gendarmerie Kër Massar jóg. Yow jigéen ju ne léng nga jël say ween tàccal ba mu tàcc, buñ la waxee nga naan jaajëf waay, naan ne di bonte, naan puuta. Boo leen xoolee teg leen góor.
Tey nu mu demee? Tey nu mu demee?
Wala boo buñ la rombee naan waaye jaajëf gaayen booy, xam nga gëstu di ko xoolaat, yaakaar na kii góor Yàlla la, nekk te jigéen gu ne léng la. Yàq boppam, def boppam góor. Te boo leen xoolee ba gis seen jëngal yi wàcc laa la, caleçon yu oos la ñuy sol. Nga seen caleçon yi ci ginnaaw. Ñu yàq seen bopp. Seen ndey yu baax la ñu am, baay yu baax la ñu am. Li may wax góor jigéen ñi, loolu laa leen war a wax. Seen ndey yeeg seen baay yi jur nañ leen fu ñu leen war a jur. Ndax boo xoolee Binta mécanicien mii, seen xarit bu ñu àndoon, soo ko xoolee nga xam ne ñaata yoon la wàccee kaamil. Nit ku baax la. Doomu nit ku baax la. Mu juddoo njaareem, njaareem xale bu fa juddoo kooku mooy jaar yéemu. Jàng Alxuraan, am diine, am lislaam. Parfois da nga yar sa doom ba mu màgg nga génn tey mbedd mi yar. Wala nga yar sa doom ba mu màgg nga génn àndandoo yar. Wala nga yar sa doom ba mu màgg nga génn kat àdduna bi yar ko. Ndax lan? Xaalis diñeero bi. Ndax boo xoolee lesbienne yii ak góor jigéen yii am na bii de.
D'accord.
Am na xaalis de. Ndax danga daan gis ñoo xam ne tey dañ daan yor xaalis wut ku leen di tëdde, ñu wàll ko li nga xam ne mooy sidda, ñu jël la fay la. Am na fi. Du benn du ñaar. Kadeer moom bitigu mbagg la yoroon, ñoom ñëpp moo leen daan tëddee ñu koy fay. Kadeer groupe bu nit ñoom ñëpp. Tey góor jigéen ñëpp moo nekkoon seen far di leen tëddee ñu la ñu koy fay. Kon noonu la amee ci lesbiennes yi, ñu nekk loo xam ne ay réseau, ay giwin yu mag a mag a mag mag ñooy nekk seen ginnaaw, jàpp xale yi yàq leen. Nañu bàyyi ceeb yu sew yii xale yi te jëm ci ñu mag ñi. Mame Matar génne woon na liste bi de.
Mame Matar est-ce que dina wax tamit ngoone?
Mame Matar génne woon na liste lesbienne yi de, guy gu mag te guy gi. Mame Matar génnoon na liste yi de.
Damay ragal ju
Ne woon animateur yu mag a ngi ci, woykat yu mag a ngi ci. Kon damaa bëgg nañu bàyyi ceeb bu sew bi te jëm ci ceeb yu mag.
Neen daa jël congé ba màggal gi.
Ah déedéet, Mame Matar nu muy jëlee congé?
Ah mais loolu la.
Ah mais dossier doomam bii ñëw ak ñeneen ak ñeneen.
dossier bi dafa Ay avocat am da cee nekk ak yooyu moo tax bëggul
Ah déedéet, Mame Matar mënut a jël congé. Mame Matar arrestation bu am ci réew mi, Mame Matar ñëw, tubaarkàlla macha Allah, yor micro wax ca ay bal.
Loolu la mu wax démb.
Ah déedéet, loolu Abdou du ma ko nangu. Mame Matar du jël congé. Guy ana guy gu mag bi daanoogul. Mame Matar ne woon na après tabaski ci dossier kii bii nu mu tëlati?
Jaga Sekk.
Njaga Sekk bi nee na guy gu mag dina daan. Déedéet, Mame Matar kat balaa moo jël congé na bàyyi ba guy gi daanu ba pare ndax muy jël congé.
Ne dafa bëgg yoon def liggéeyam, loolu lañ bëgg.
Ah mais Mame Matar na dox liggéeyam, parce que da daan def tamit wax dëgg Yàlla lu rafet. Moom moo fi njëkk a génne wax ñu liste, wax na ay lesbienne, wax na ay góor jigéen, wax na ay ñuy jël drogue ak yooyu yëpp. Déedéet, Mame Matar kat, Abdou, ñaan naa la lii nag njekk ne ko bu mu bàyyi dossier bi, na continuer, ndax dañoo rafetlu li nga xam ne mooy liggéeyam, ndax daa yoroon na baleem di bale mbedd mi ba mu set wecc, fépp fu góor jigéen nekk, fépp fu lesbienne nekk, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla daan na ko cité, ndax liste la yoroon. Liste boo xam ne dafa newoon sax da koy publier pour Yàlla su ñëpp jot ci, teg ci seen bët, ñu xam li nga xam ne mooy góor jigéen yi, xam li nga xam ne ñooy lesbiennes yi, xam leen la jaan juy, ndax moom dafa yàgg xeex ñaata at. Kon dafa yoroon liste boobu nag di xeex, tubaarikàlla macha Allah, di xeex ci wàllum drogue, xeex ci wàllum lesbienne, xeex ci wàllum homosexuel, yooyu yëpp mu ànd ci di ci xeex. Wax dëgg Yàlla, te guy gi mag bi ñu waxoon après tabaski dina daanu, daanoogul. Mame Matar kat da liggéey, invité ko na liggéey de. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la ci liggéey bi, jàmbaar la ci liggéey bi de.
Mame Matar moom chapeau rouge lañ koy wax, rayal ko teeñ. Jàmbaar la ci liggéey bi de. Nekkul na continuer, bu mu bàyyi lii, na continuer li nga xam ne mooy liggéeyam. Parce que jàmbaar la nag ci ëtt bi. Mi ngi continuer di liggéey, lesbiennes yi di daanu, góor jigéen yi di daanu, trafiquant yi drogue yi di daanu, lépp di daanu. Lii moom bu mu jël congé, dama ko ñaan. Mame Matar, ñaan naa la Jamra, bul jël congé, continuer liggéey bi rek. Macha Allah.
D'accord Ngoné, mais ci kaawu Binta mécanicien laa bëgg ñu taxaw ci. Lii day war que ni ànd ak ñu baax mu am solo, ndax moom bokkoon naa ki nga xam ne mooy maa jigéen boobu dossier naam ñu bàyyi leen. Tey moom bu ñu jàppee maa jigéen ci dossier boobu, ñu bàyyi dañoo xalaat que Binta mécanicien tamit à tout moment, comme ñoom ñaar ay xarit lañ, est-ce que tamit ñu xolaat ñuy àndal gënul góor, Ngoné?
Ah, xoolaat sa àndandoo de.
rawatina xale jigéen.
Yaakaar naa ne moo ëpp solo ndax maa jigéen mii ñu jàpp ci wàllum lesbienne.
Dossier boo
Kon nañu xaar tey mu tudd ñu bari.
Maacu lañ koy woowee maacu.
Waaw, ma ne ko maacu mii ñu jàpp ci wàllum lesbienne, moom jigéen la waaye nee na maacu la tudd, waaye Yàlla baax na. Maacu maacu rek, maacu lu maacu, Yàlla baax na. Maacu la tudd, maacu la tudd.
Ah, maa jigéen la tudd, mais maacu lañ koy woowee.
Ah, maacu la tudd, waaw, ba tey Yàlla baax na rek. Waaye dossier bi, benn lesbienne de boo ko jàppee, wan ma sa xarit, ma wax la ki nga doon.
Ci
Bu ñu jàppee benn lesbienne te amoon na arrestation lu mel noonu, ñu xawoon leen ko jiiñ. Ñu bokkoon ci appartement, ay message ak ay jigéen ak jigéen yoo xam ne tey ñoo nekk di sëy di ak di fóonante.
Message yi ak vidéo boo xamante ni jigéen ak jigéen yi fóonante, Fóonante, waaw.
Parce que genre jigéen góor yooyu ñiy sol. Ana kii nu mu tëddati? Xale bu jigéen boobu mooy nekkoon ci TikTok bi rek.
Kan ci?
Tur bi laay fàtte, ki sant Traoré, Iman.
Imaan, waaw, moom mi ngi ci kaso bi.
Xam nga Iman mi ngi ci kaso bi. Genre Iman nii la daan def di dërëj.
Dégg naa nag sonn la ci kaso bi.
Waaw, genre Iman gis nga ko, lii la daan sol. Jëmp yii la daan sol. Genre Iman t-shirt yu rëy yii la daan sol ak waddal tubéy. Soo waxee ñu naan stylem la, bu toogee naan yee booy ak wala boog ak yooyu noonu, seen façon goog moo tax ma ne la gun a góor jigéen ñi sol yére jigéen, na góor ñi sol yére góor mu normal, ñu mën a xàmmee góor ñi ak jigéen ñi. Ndax ci genre jigéen góor ñooñu, léeg-léeg nga tasanteeg nit ci mbedd mu doxo dox dox ba nuyu la, tey doo ko xàmmee. Ndax comportement bi muy yor.
Dëgg la.
Loolu doo ko xàmmee. Nee naa la am na fi ay mécaniciens yu jigéen yuy liggéey. Xam nañ leen bu baax, ay faatu faatu dañuy liggéey, sol seen tëni, suñu wàccee summi ko. Di doxal bu baax a baax. Kon bul ne yow métier bii laa nekk rek, dama ciy jël def ci lu ko neex, lii d'accord ma. Kon nag dañoo jàpp maacu mii. Nañu xaar ñeneen ak ñeneen ci dossier bi, maacu woo leen.
Pourtant loolu la ñu wax.
Maacu mii dañ koo jàpp.
Am na six arrestation yoo xamante ni ñu ngi leen di xaar.
Waaw.
Ci waaw, ci fan yi ñëw yi ñëw.
Déggoo li ma la wax? Maacu mii ak ña mu nekkaloon ci appartement bi, du dañoo jàpp maacu rek, nañu toog di xaar. Kon moom maacu rek la mujjee topp boppam, maacu rek la mën a tudd. Waaw, Yàlla baax na, nañ toogaat xaaraat ñeneen rek. Billeexi wallaaxi, ndax dossier bale rëccoon nañ ci. Ñoo batikuwaat tey ñu jàppaat leen ci wàllum lesbienne. Buñ ci gëstoo ba ci biir, danañ ci fekk drogue ak lépp. Di jaaraamal waa gendarmerie Kër Massar. Di rafetal tamit liggéey bi. Li nga xam ne mooy Baye Fall, tubaarkàlla masàllaa, nga xam ne xale yi fi nekk tubaarkàlla ay jigéen lañu.
Moo taraw li sa waaja.
di Góorgóorlu, waaw, moo leen taraw liis. Baye Fall moom chapeau à toi rek. Macha Allah, di kontaan ci yow ci rafetlu li nga xam ne mooy liggéey bi ci saa su nekk. Di kontaan tamit ci li nga xam ne mooy procureur di ko waa gendarmerie Kër Massar, kenn amul seen fay ci saa su nekk.
Macha Allah,
parce que ñi ngi ciy taxaw taxawaay bu am solo.
Ñu ngi détecté.
Parce que Genre jigéen góor ñi jaruñoo bàyyi ci réew, dañuy yàq askan. Ba pare dañuy influencer xale. Bu ñu gisee tey xale yu ndaw yoo xam ne tey xamuñu dara, comme ni ko góor jigéen ñi defee, influence la. Dañ lay jël yaakaar ne lii mooy dund. Xale buñ ci jàpp tey ba sësal la, tubaarkàlla, ween dafa sensible, lépp mën naa am. Te ñii dañu bandi, dañu doy waar. Mën nañ laa jàpp ab xale noggatu ko, tubaarkàlla masàllaa, jàpp say ondu, jàpp ab xale noggatu la, duggal la ci biir, jox la ab xaalis, tàmmal la ab xaalis, su ko defee nga daal di dugg ci biir. Adhéré ci mbir mi. Te lii yépp boo ko xoolee wàllum lobby moo nekk ci biir. Wàllum lesbienne, homosexuel, yooyu yépp wàllum lobby yi la. Kon nañu raxas réew mi ba mu set. Mame Matar it na continuer xeex bi, na génneewaat liste bi.
Baax mu jël pause ba ci kanam.
Déedéet, bu mu pause, na génnewaat xeex bi, parce que mooñ fi waxoon animateur bu mag dina daanu, guy gi mag dina daanu. Après tabaski, animatrice yoo xam ne ay woykat yoo xam ne ci lobby bi lañ bokk, ay fecckat yu bokk ci lobby bi, yooyu noonu yëpp. Léegi Mame Matar bu bàyyee xeex bi tamit, ñooñ kañ la ñuy fee? Nu continuer xeex bi rek, garaawul, garaawul rek. Mame Matar, billaahi, mu ñëw rek nga continuer li nga xam ne mooy xeex bi. Yow jàmbaar dëgg nga, continuer rek ba guy gi mag ji daanu. Abdou, Yàlla baax.
Yàlla baax na. Ngoné, ñu dem ci ki nga xamante ne nii vraiment dafa feebar nag.